Sama doom ji toog ñu koy wax bak di Jal Diop, macha Allah, maa ngi koy ñaanal te xam naa ne am naa ci moom kóolute, am naa ci moom loo xamante ne xam naa ni moom bu demee ca làmb ja du ñu rusloo, ndax jàmbaar la, am na fulla, am na fayda, am na jom ci li muy def, te ñun loolu rek la ñuy xaar ci moom. Macha Allah, xam naa ko bu yàgg yàgg boo xamante ne sama oto bu musaana yàqu fa laa koy yóbbu, mu moom koy ñoom ñoo ma koy defaral, mu xam ma fa, jàpp ma ba léegi ma nekk yaayam, mu yaayoo ma. Vraiment rëccu ma ci dara, di kontaan trop. Am na làmb, waaye man xam naa ne sama doom kenn mënu ko.
Da koy jëli.
Su ko jàppee ba bàyyi ko, dina xam ni mbër kaamil moo jàkkaarloog moom. Waaw. Jal Diop bu ko jàppee làmb ji jeex. Damay ñaan ci doole Serigne Saliou Mbacké, bis boobu yàlla na ko dooleel. Yàlla maa ngi ko ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla dooleel. Pikine gépp laa benn bëgg ñu génn jàpp topp ci ginnaawam, ndax am nañ mbër, te ku am sa mbër da nga koy toppatoo, da nga koy jàppale, te kii ku ko xool xam ni mbër la, mbër kaamil la. Te bu jour ba bis bu la 11 incha Allahu rabbi dinañ xam ne am nañ mbër kaamil. Loolu rek laa ci doon sànni. Kontaan naa ndax li mu def dafa rëy. Pikine ba mu daj mu jël open press bu toll nii nag tuddee ma ko kenn du na koy càmm sama yaay ji di jàmbaari Karim Wade ci Pikine. Kooku aw ma fayam te dama koy ñaanal Yàlla, te li ma ci mën dinaa ko ci def incha Allahu rabbi, dina am ndam, ndam di dina ñëw fii biir Pikine.
Aïcha Nogay, macha Allah. Aïcha mi ngi noonu ndeysaan, Nogoy Caam la woon, nee naa la mooy ànd ak ki nga xamante ni mooy Karim Wade. Waaye kii dafa am combat ci digganteem ak Bébé Zé. Tey mu woote open press. Open press nag mooy bégal ay supporters am, waaye jox leen confiance, wax leen li nga xamante ni ñi lay ñëwee le 11 fële ci arène nationale. Ngeen signé yéen ñaan nga ni yaay borom Dakaaru le 11, est-ce que di moom Dakaaru?
Non, du ma borom Dakar de, maay borom banlieue bi. Waaw, man la Jal Diop, borom banlieue bi quoi, doomu Pikine. Waaw, ab rab du woon ak rab yëpp, gis na rab yu ndaw yaa ngi nii, rab yu magee, rab yu ndaw yi, booy yëpp ay rab lañ, dañuy naaw, booy yëpp ay rab lañ. Billaay walaay taala, te yii ndaw yi la de. Le 11 janvier incha Allah, méta xam na li ma koy wax bu baax, rab yi magee génn yu dof yi.
Mës ngaa dugg Kër Massar?
Kër Massar mosu ko ma fa dugg, bi mooy sama première sortie. Waaw, incha Allah, waaw.
Nga ñëw toj mbapat yi, macha Allah, gis nañ ne si journée yi boo mësaan ñëw arène nationale yëngu ci mobilisation, arène nationale yëngu ci bëre. Tey nga ñëw ci sa premier combat bëre du.
Waaw, ñun comme ni ñu doon waajee yeneen combat rek, man moom xam naa ne moom, waaw, bis bu mu toll nii moom xam naa ne waru mënumaa jaaxal quoi, ndax lu mu bon ma dugg naa arène nationale ñaari yoon. Waaw, mooy xam nga dugg naa arène nationale ñaari yoon, tax def naa fa lu ma fa war a def, mooy loolu. Mais l'essentiel lan laay ñaan rek, waaw, yàlla ma Yàlla may ndam quoi. Billaahi, gis nga booy yi ne ma nekkal nii yëpp, booy moo nekk booy yoo xam ne waaw fu ma dëkk nii booy dañ ma bëgg quoi. Waaw, mooy loolu. Te tey jii nii loolu yëpp man maa leen ko wan, parce que tey jii mënoon naa fee nekk di jaayante réewande ak booy yeeg yooyu noonu, mais yooyu yëpp fekkuma si. Waaw, ñu nekk booy yoo xamante ne nag ñu neex a àndal leen quoi, mën a jàppale doomu aadama. Waaw, ku si mel ni Paa bi Njaga nag.
Balaa ngay ñëw ci Paa bi Njaga, xam nañ ni booy yi ñoo lay gunge, waaye booy dugguñ ci biir géew gi de. Dégg nga li la Bébé Zé wax?
Waaye booy boobu kooku bàyyi ko foofu, kooku làmb ji yëpp si gàllaaj la ko teg, mais làmb ji du foofu, billaay wallaay taalaay.
Mais booba tey yaa ngi naan ko làmb ci gàllaaj nga ko teg, da ngeen a daje ci kër sëriñ?
Non, dañoo ñu si kër seen, dama kaa xam rek.
Li muy liggéey nii gisoo ko?
Non, gis naa ko, ay kànnaar lay jël neen dama si jëm tëj. Ma ne ko man Lak Daawur Mbay mooy sama maam.
Waaw.
Billaay walaay taala, doomu nday Henri. Waaw, kon Lébo Njaago, kon Lébo Njaago kon yàgg nañ kon. Kon loolu histoire bu yàgg la. Waaw, man ak moom nag ñooy dekkil histoire boobu noonu.
Yéen ñaar?
Ñoo koy dekkil.
Ci bëre wala ci xeex?
Si lépp, bu ñu bëree barki alxuraan ma daaw, bu ñu xeexee laa dama koy dóor ba mu tëdd.
Xamoo adversaire bi?
Waay waay waay, yow waay, adversaire bi, waay, adversaire kooku du dërëm nga am ne kooku xam la lay xam mooy lan, tuuti pooj. Mbaru xoolal tuuti pooj nga yow, tuuti pooj loolu lay bañ, boo yeexee ne tuuti pooj muy jooy. Waaw, parce que wax jooju dafa metti quoi. Booy boobu nag wër na Seydina Mohamed daw dërëm, booy su ma la jàppee rek nga xam ne billaay maa la mën aller retour, duñu benn sax, duñu benn.
Ngay bëri journée boo xam ne xale yi ci ñëw ñëpp a coriace, gis nañ li nga xamante ni moo la war a yéegal après ñëw spécial wala grand combat, parce que ku ne xam na la ak méta li la fay yóbbu, est-ce que yaa ngi koy?
Waaw, lu ma fay yóbbu du dara, fu la ak fay dara rek, respecté ñi nga nekkal, xam nga yaa ma gën a xam foo ko say entraînement rek. Mais bu dee loolu moom laa ma ji moom, yàlla xam na ne daj naa say coono yu métti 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 sax, wóor na alxuraani karim, billaahi.
Di def ñaari séance?
Maa ngi def séance, ñetti séance laay def. Billaahi wallaay tàllaay, laa ma ji dafa métti si man torop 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 sax, dama entraîné ba sonn. Billaahi wallaay tàllaay, laa ma ji maanaam dafa am, damaa xam ne su ma ko bugguma ko ñàkk quoi, parce que damaa xam ne bu ma ko daanee am na fu may yóbbu si làmb. Billaay walaay taala, te parce que xam naa ne làmb ji mooy sama buntu làmb ji laa la wax, moo ma gën a roi des arènes. Bëre couronne laa, làmb ji moo gën a parce que mooy sama buntu làmb. Billaay walaay taala.
Dëgg. Waaw, dama xam ne booy Kër Massar lay bëreel rek. Booy Pikine dañoo bari wax quoi.
Pikine moo jur Kër Massar, jur fépp fii tali bees deuxième rue.
Mais moom mi Pikine la dëkk.
Xam nga Kër Massar.
Yow Pikine nga dëkk yow.
Yow Pikine nga dëkk, ginnaaw raay. Non.
Pikine Sénégal sax. Xam nga la ma wax ji. Gars yi neen yëmbal dëkk la. Am na loolu, am na loolu, affaire yooyu.
Waaw.
Booy Pikine yabuñu booy yëmbal benn braak Malika Buun Kër Massar. Attention sama xoolal Kër Massar mbooloo nga dugg.
Booy boobu daw laaxu la nga naan ma nii. Ay général Malika lay daw laaxu di nekk sa ginnaaw naa ay général bu ma yeewoo si kanam laa gis. Général dugg si biir géew gi, maa mooy ñëw dugg si biir géew gi. Voilà, ay général yooyu yëpp.
Ba bi ne prix mu ne la kaa ñu bëre, mu xoolal ci biir bët ne la xool lu ñu wure teg tegi ganjël maag yow.
Maag moom billaay walaay taalaay mooy bàyyi. Man góor gu dëgër laa de te neexumaa daan biir arène nationale. Fii ak maa ngi ànd ak sama papa laa la biir arène nationale di bëre. Booy dama ñàkk sens. Parce que xam nga booy ñàkk sens parce que man damay bëre ànd ak sama papa. Ceddo xam na lu ma koy wax bu baax. Ceddo mi nekk si làmb ji xam na lu ma koy wax bu baax. Man
mu xoolal ci bët ne la booy ne Bu la ne kaa ñu xeex.
booy bi ñemewu ma. Bu ma nee kaa ñu xeex, loolu mooy musiba naaru laay. Loolu mooy loolu doonu ko dafa di. War na sëñ Ba bu ma ko dóoree laay wax ne général Malika moo koy forcer si biir stade bi.
Seul waaw waaw.
Billaay wallaay taala bi su ma ko dóoree laay wax général Malika moo koy ñëw forcer si biir stade bi, ay ñoom Diop doo ñoom ñëpp.
Jal Diop, yow yaa ngi recevoir à domicile, yaa ngi nii arène nationale.
Waaw.
Yow say supporters dañ leen di añ ba pare naan la wal deuxième, troisième jaam ndànk dugg arène nationale.
La wa sax duñ ko fi xaar.
Kay non, xam nga fa laay waxee. Yow yaa koy dalal à domicile, est-ce que loolu du pression nga war a bëri à domicile?
Ba à domicile miin naa ko.
Miin nga ko.
Waaw, sama sortie yi ma bëree à domicile laay bëre.
Booy yow mën nga mobiliser, am nga people?
Kan? People mbooloo baa ngi nii.
Arène nationale non, ñi demuñu, am nga people ñuy déglu, ñi demuñu.
Booy wóor sama
Est-ce que ñi ñëpp dañ ñëw arène nationale?
Mu ne ba xam nga mbooloo.
Xam man maa géwél Jal Diop. Waxuma la mbër mi de. Géwél bi rek coom kenn attanu ko. Waxuma la ak mbër mi.
Yow ñaata bolok ngay jënd géwél bi?
Waaw, mais gis nga ma la géwél bi rek coom kenn attanu ko kenn. Man la mag si booy boo ma xamul dugal TikTok dugal ko feneen ak feneen. Kii moom kii dugg ma de. Soxna si ba ngaa dégg-dégg. Barki Serigne Bamba kii mooy làmb. Kii mooy làmb. Kii maam lébu la, muy lébu, baayam di lébu, paam yaayam di lébu. Muy doomu lébu pour di sët lëg daawur. Ki li nar en rek yooyu noonu ki stade bii nii dugg ma tollu maam la moo ko moom.
I stade bëri nay sët nag.
Dugg ma de, non non. Doo waa Pikine ñoo moom stade bi, suñu tollu maam la, raat bi suñu maama ko moom.
Seen maama ko moom.
Bébé Zé xom, bébé Zé xom, bébé Zigiri. Barki Serigne Saliou Mbacké bii laaxi. Bu ko Jal Diop bu xeexee day daanu. Bu bëree day daanu. Bu ñaanee day daanu. Te ñun mayuñu ko.
Zigiri nga ñëwee.
Ñu ne tepp tali bi voilà ñoo ko gën a yàq ci lépp.
Ñee duñ ñëw waa yëmbal.
Waaw, ñu bañ a ñëw.
Dégg nga suruxal.
Voilà, suruxal.
Ah.
Waa Serigne Touba ñoo ko gën a yàq ci lépp.
Ci lépp.
Voilà.
Bébé Zé mu daan Zigiri. Barki Seydina Muhammad.
Fallou, dégg nga mobilisation, nee na yéen a mën. Dégg nga bëre mbër mi nee na bu ñëwee bëre daanu, bu xeexee daanu.
Non, bu nekkee si entraînement rek, bu nekkee si entraînement rek wóolu naa suñu mbër quoi, ndax liggéey na si làmb ji trop trop trop. Waaw, ba ma jugee suñu centre moom, ba ma ko njëkkee gis moom loolu laa wax.
Sa xel dal.
Waaw, sama xel dal na quoi moom. Waaw, nice kay.
Parce que keroog duggoo de, xale bi am na état de bébé.
Non, Bébé gis naa ko, kooku amul yii, kooku yii amu ko ak yii problème yii la am. Kooku mooy ndaw pooj, kooku dañ koy daan. Man ba ma jugee suñu centre ñëw gis Jal Diop laa xam ne kii liggéey na, te fu mu la jàpp nga daanu. Yow kanam rek nga ni si làmb ji lii. Gis naa la ak jéem.
Woote bébé wàcc woote.
Waa nag, waa nag maa ngi woo ñëpp nag, xam nga. Di woo sama mafia ay sa gar, waa di woo nag sama ñaari jigéen yi nii. Waaw, ay borom baax lañ, war na Seydina ma du question de dara moo koy wax, muy mbay nga ak xadim yi quoi. Moo nekk ay jigéen yoo xam ne dañoo nekk ay jigéen yoo xam ne dañoo dëkk su ko, mais dañoo nekk ñoo xam ne dañoo yaatu. Billaay walaay taalaay. Am tey ji mënoon naa ñëw di kii ak ñoom ñu ne nii tëj seen bopp ak yooyu noonu. Mais xam nga, waaw, samay jigéen lañ quoi, di leen woo si làmb ji bu baax, seen làmb ji seen làmb la yéen ñaar. Waaw, di woo sama mafia bi yëpp, mafia acca garde bi, xam nga. Waaw, xam nga waa zéro xalaat bi maa ngi leen woo si làmb ji, waa weexal ba, xam nga, waa ajal kalbeeg ñëpp maa ngi leen woo si làmb, mafia daagu daan bi, xam nga, waa dégg jàmm indien yu ndaw yi, ñoom Pape Góor ak gaay yi, waa Kaban, xam nga. Di si woo daagu daan bi yëpp maa ngi leen si woo, waa Bokha Diouf jamono, xam nga, zone 1 bi kii équipe yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji, Pikine gi yëpp di leen woo si làmb ji, waaw, ñu ñëw dooleel Jal Diop doomu Pikine. Waaw, di woo xam nga ay coach, waaw, sama coach Père Diane Diop, Cheikh Ndour, waaw, mais aada ngi noonu, aada borom kii borom jaxaay, billaay walaay taalaay. Waaw, di woo gina sama kii nga xam ne mooy Issa quoi, dafa bàyyi itam yëpp ñëw ngir man quoi. Waaw, moom sama nijaay la, sama lépp la. Waaw, ku si mel ne ay Paa bi Njaga, booy yi nga xam ne damay ànd ak ñoom di entraîné, ay Paa bi Njaga, xam nga, ay Mbay Caw, xam nga, mafia bi Olmo, gars yëpp, xam nga. Waaw, sama ñaari booy, xam nga, gars yëpp. Waaw, maa ngi woon nag sama benn koo xamante ne nag sama yaay la, sama lépp la, lépp moo ko def si làmb ji, billaay, muy mère Khady Ndiaye.
Billaay walaay taalaay, mosuñoo am combat dem benn yoon mu gàntal ñu. Heure bu ñu demee lu fa nekk dañuy yëkkati jox ñu. Lamb ji may nañu xaalis bu bëri. Billaay, sama bàjjen Mama Ndiaye, Mami Ndiaye, xam nga ay Babacar France Saybatu, xam nga ñooñu ñëpp maa ngi leen woo si lamb ji ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax ak suñu waa kër yeeg yëpp. Waaw, kii mooy sama papa nag, naa bëgg ngeen jël ko, gars yi xam ne ko, ñoom Thierno ñoom ñëpp xam ne ko. Benn nii ñu jël la nga wax ak gars yi.
Nee na moom du bëre di ànd ak papaam di am leen lu muy xalaat mbaa.
Waaw, loolu lu ñu def si moom la, parce que loolu bon, loolu lu ñu def si moom la. Parce que man awma habitude sax di ñëw di wax nii, parce que moom bu muy gën a doon xale presque maamam moo ko yar. Su bal Tamba musaan am day ñëw taxaw di seetaan. Su ma ñëwee dama naan kii dafa bëgg làmb quoi. Sama yaay na ko si yow la ko gisee. Parce que man mii di wax coach laa, def naa formation, yor naa kii, yor écrit bu mag, formateur si boxe, si tactique, si technique, action, réaction, contre action.
Ban équipe?
Maa ngi yor école de lutte Ndiogu Dia bu nekk Mbacke, ñoom doomu Mbacke, ñoom Boy Ñaa bu Mbacke, ñoom Noiro Seras. Te fii bëri na booy yu bëri yu ma yóbbu làmb. Mam Balla double moteur. Ñoo ñëpp maa la yor, ñoom soppe galas. Soo duggee Diourbel, soo laajee këstu Tidiane Ndiaye, ñu bëri nañ ko xam.
Dinañ ko xam.
Ay Mam Balla ba ñuy dajanteeg ay double moteur. Ay Balla bi ay bal ay Balla bu ndaw ba ñuy dajal daaw daaw de faal. Yooyu yëpp soo duggee man maa leen yóbbu teg leen. Kon soo amee doom mu bëgg làmb, da nga ko siy fekk si. Mais dañuy wax ñaari làmb rek la. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que ñaari xale rek la yuy bëree. Soo ñàkkee amul problème, da nga koy uti, parce que nit ñàkk na demaat doonaan roi des arènes. Parce que lépp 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 lu ma koy wax moom mooy liggéey, téye sa bopp, fonk say dëkkandoo, fonk say entourage, fonk ñëpp. Parce que tamit sama doom la, mais damay wax suma digganteeg suñu borom rek. Ku ma jox cër la.
Macha Allah.
Du xippi bët yi xool ma nii. Te musul taxaw na ma papa lii laa bëgg. Te su ma dee tey su ma taxawoon fii du wax ak moom. Soo ñu fekkoo da nga naan kii doom, xanaa nga xool ne kii mooy papaam. Parce que ñu bëri sax dañ may gis saa yu ñu dajeeg man na ma kësu, yàlla na la Yàlla may sa doom ji mu am ndam, parce que da nga sonn sa làmb am ñëpp. Man yoruma ko, Tidiane Diop doomu Pape Diop mbër laa ko jël teg ko su loxoom. Ak kësu seex. Ñooñu laa ko jël teg sa loxo parce que sama doom la. Bu munuma ko yor. Tey dama ko jël teg ko su beneen loxo, parce que borom xam-xam yi yor xam-xam yëpp suñu musaan am doom duñu leen jàngal, dañ leen di yóbbu ñu dem jàng ji feneen. Suñu jàngee feneen teewul la nga xam ak ñee suñ ko boolee mu am dara. Ba pare ñuy gërëm Tidiane Diop, dafa sonn si moom. Fu làmb ji toll damay ñëw ne ko grand, mu ne ma ah, parce que man Tidiane laa tudd, grand làmb ji fu mu toll, mu ne ma lii ak lii la ñuy liggéey. Ma ne ko sama xel dal na parce que champion la, doom Pape Diop mbër la. Te moom lenn rek laa koy ñaanal, mënu ma wax si moom, man dama koy xoolee sama yaay ak sama papa laa koy xoolee, parce que dañ ko bëggoon. Te dafa ni ngay gisee nii dafa noppi, du wax ak kenn, foo ko fekk day toog, day am kersa sax. Man maa koy woon ko kañ toog si biir néeg bi daraa yi ko tooñ, parce que làmb mën na defar lu ne. Man ak moom amoon nañu kersa boo xam ne sax du ñu xoolante, mais làmb mooy dem ba ngay dugganteeg nit ñi. Saa waay man ak moom xamante nañu bu baax. Waaw, yàgg nañu daje stade. Waaw, di leen ñaanal yéen, seen site bi yàlla na jëm kanam, yàlla na dem ba doon ay télé télé, parce que lii yombul. Parce que yéen soo leen xoolee xam ni ñu am fasaa wax ngeen, macha Allah, parce que kenn question yi ngeen di dugal dafa am discipline, ba pare question yoo xam ne da ngeen di dugal nit mu xóot. Moo ko xam-xam bi yàlla na ko Yàlla yokk. Di ñaanal tamit ñii ma leen di ñaanal, Khady Ndiaye bu muy wax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dem daf ñu xaalis bëri, sama rakk Mama Ndiaye jox ñu xaalis bëri, Saybatu nekk France jox ñu xaalis bëri, ah Babacar, parce que moom macha Allah am na ñoo xam ne dañ koy jàppale si ginnaaw. Moom leen rek laa ko sant, mooy demal entraînement. Bis boo noppee bañ a dem entraînement, man pare naa si yow, parce que man lenn laa xam si mbër physique, endurance, rapidité, vivacité, yooyu moo war a nekk si mbër. Lamb ji kenn moomu ko. Moom moo ngi wax lëg sëta lëg Daawur Mbay. Ñun lëg Daawur Mbay mooy suñu maam, maam Matari Mbay Jaañ, Ibra Jaañ. Soo déggu ñaan la Mandooy, Mandooy kii moo ko jur, lëg Daawur moo ko jur. Soo demee ba Ngaraaf nga laaj kan mooy maam Fadjañ bopp yaboy Ndooy, nga xam ne chaque àjjuma dañ koy wat. Ñun dañoo bokk maam Ndooy. Moom moo xamul sax histoire Jean ak lëg Daawur. Loolu si biir ndox la, histoire la. Ñun kenn ki ñu bokk da suñu dégg ñaan Jal Jóob Sànga Mbaar du kenn, ñun moo tax. Te lu muy gën a yàgg ma leen di tekkil histoire yëpp.
Pikine mooy làmb, dañuy ñëw waxtaanee ko, mais dama fee fekk sama le grand Pape Diop. Ndeysaan mi ngi noonu.
Maa ngi ciy nuyu waale paa bi bu baax, ah, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Aïcha Gauche, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay siyaar, di la màggal, la jox say wàccuwaay.
Am nga jàmm?
Maa ngi lay bëggee, am naa jàmm.
Ñoo toog.
Yàgg na.
Aïcha, tey ngeen am bés le 11. Mu war a ñëw ci digganteem, muy premier combat am li nga xamante ni mooy lutte avec frappe. Gis nañ mu wane woon boppam daaw, tey mu ñëw war a relancer wu bokk ci course bi nga xam ne xale yi ñu ngi koy njëkkante. Noonu ko ngeen ko waajalee?
Waaw, waajal nañ ko ni ñu ko war a waajalee rek, parce que waajal nañ ko ci bëree, waajal ko ci entraînement, waajal ko ci xeex. Te ku neex a dicté la, parce que moom la ko wax da koy def, et puis du daw lu metti, ku ñeme lu metti la. Entraînement na entraînement yu jaar yoon. Xeex bi tamit macha Allah. Waaw, xeex bi tamit macha Allah. Ba pare ku dégg ndigal la, ba pare boobu yaru la. Bu fekkee coono rek mooy tax mu am ndam ak dégg, da koy am incha Allah bu soobee Yàlla.
Le 11.
Le 11 dara, pare rek pour ñëw daan ñibbisi. Waaw, dem jël affaire bi rek ñëwaat.
Daal di ñëw toog.
Rek.
Bébé Seye dina leen ci bàyyi?
Non, buñ ci bàyyiwul tamit problème am la rek, parce que dañuy ñëw jël li ñuy am moom ñibbisi.
Daal di ñëw.
Waaw, jeex na.
Amu ci dara.
Amu ci dara.
Ayca wala 11.
Dañ koy bàyyi wax ji rek.
Mu jël.
Ñu jëf. Jeex na tàkk.
Ayca wala 11.
Waaw.
Ayca, ñoom ñoo ci des.
Waaw, di woo am na ko fa di woo. Waaw, xam nga Moussa, waaw, Moussa Thiam moom tamit gaayan borom baax la, muy jàpp si làmb bu baax. Waaw, ak sama waay, sama xarit, sama lépp, depuis booba tey bàyyul laay peley. Waaw, laay bàyyiwul gaan, ak sama rakk Sulay. Waaw, Sulay kii sama rakk la, ñoo bokk benn yaay. Waaw, maa moom sama rakk la quoi. Waaw, ak Njaga sama kii maa ngi koy woo si la. Waaw, Njaga maa ngi koy woo si kii làmb bu baax. Di woo Dof Mara sama.
Yàlla.
Waay, waaw, borom daaru, Serigne Pokola, borom daaru. Waaw, moom tamit jàpp na si làmb ji. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp rek, di woo waa Pikine beeg yëpp, suñu waa écrit ay général bu Pikine. Xam nga général bu Pikine maa ngi koy woo si la. Waaw, di ko félicité bu baax, ay tonton, xam nga prince. Waaw, gars yëpp maa leen woo si làmb ji, mbëru Pikine yëpp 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 yi nga xamante ne mooy loolu, maa leen woo si làmb, di leen jaajëf bu baax. Waaw, di jaajëf. Waaw, xam nga gars yëpp, ay Tafaco, président Daouda, Ablaye Ndiaye junior. Waaw, gars yëpp maa leen waaw, di leen wax la 11 nag, gars yi xam nga na ñëpp ñëw booloo rek, ñu jàppal jàpp kii, teel a génn dem esat. Waaw, affaire bi moo xam la teel cekki mi njër la, teel a dem teel a ñibbi si la. Man gars yi moom dama leen teel a yeewu ñu ñibbi, barki Seydina Mohamed, incha Allah rabi.
Ayca, jërë ngeen jëf.